Asalaamaaleykum am internetu Sunugal 24, amati nañ mbégte saa su nekk rek. Nee naa leen bu ngeen bu ñu war a jàkkaarloog yéen, dañ ci ànd ak mbégte. Tey nag ñu ngi fii ci Xaar Yàlla, ñëw fii ci fi nga xamante ni mooy kër Cheikhou Kouyaté. Ku xam Cheikhou Kouyaté nag, xam ko ci équipe nationale bu Sénégal, mu ciy def ay jaloore. Mu findeel ko nag ni ki démb, mu dugal bi bu rëy boo xamante ni kenn dootu ko naatable. Tey ñëw nag ñu seet si ki nga xamante ni mooy papam ak famille bi ak sax ci koñ bi, ñu wax ñu tuuti ci seen doom. Ak ginnaaw dañu koy bàyyi mu nuyoo, après ñu sekk ak moom waxtaan. Papa, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum, fay nañ la ak mbokk internet yu Sunugal yëpp ak képp ku ñuy seetaan si diaspora bi, àddina wër képp yëpp, ñu ngi fay ñëpp.
Youssou Kouyaté, non, macha Allah. Tey Cheikhou du sa doom, ñu gis que ne démb def lu rëy, performance boo xamante ni kenn du ko naatable, dugal bi bu rëy. Naka ngay dundee bu Cheikhou du nekk si terrain bi di football?
Bon, avant tout, alhamdulilah rabbil alamin, allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Santaat Yàlla wala gën a dolli sant Yàlla sax la ñuy wax, parce que tey ni mu defee jaloore démb ba àdduna bi yëpp kontaan ci, Sénégal yëpp kontaan ci, ñun lu ñu kontaan benn, ñun dañ koy kontaan lu ko ëpp. Parce que démb ak barki démb da nga doon dégg ay sànni xeer, ay borom ñaari jabar yeeg ay màgget na génn. Kon ñi la doon màgget loo démb ak barki démb, di la xas démb ak barki démb, tey ñoo toog kontaan si yow, di la wax say jaloore ak say xar baax. Kon dañuy sant Yàlla rek. Waaw, comme lu ko naqari nu mu ñuy mettee, kon lu ko neex noonu lañ ci amee bànneex. Sant si Yàlla bu baax.
Naka nga gisee match démb?
Bon, macha Allah, Cheikh, dama ne kan bi sax mooy meilleur kanam laay wax. Xëy na tamit expérience da ci bokk. Boo xool bi mooy quatrième kanam Cheikhou. Man dama jàpp, man personnellement, loolu ça n'engage que moi, ba léegi footballugul sax qualité am. Cheikhou, c'était un numéro 10, numéro 10 la woon. Waa zone bi xam nañ ko si nawetaan ak ñi doon jouer championnat, comme lu mel ni ay Yego, ay Jal Diop ak ñeneen ak ñeneen. Cheikhou numéro 10 la woon, doon teg coup franc, gars yi dem pour mbëkk ji, mun dama koy dugal, te da ko doon dugal. Xëy na ak extérieur bi mu dem, ñu transformé ko, def ko milieu récupérateur, milieu défensif, moo wàññi sax yenn kii yi mais noonu. Mais Cheikh, lu mu football dem mën na lu ko ëpp, en toute sincérité mën na lu ko ëpp. Man dama xeeb lu mu football sax ba léegi. Waaw, Yàlla na Yàlla xeeb te dolli li ci kanam, mi ngi li ci kanam kii daal, waaw. Ok.
Ak comme ni nga ko waxee, ma nga yar Cheikhou, nekk papaam, ma mën nga ñoo dikkalaat ci ay début Cheikhou, naka la ko football dikkalee ak Cheikhou goneem, ndax mën nga ñu cee dikkalaat tuuti?
Mais bien sûr, je suis mieux placé pour waxtaan ci ndawu Cheikhou ak kii ku mu mënta doon, parce que Cheikhou, papam dafa teel dem aventure. Yaayam nekkoon fii ba benn un certain moment, yaayam tamit nekk feneen Casamance ak côté Pire beeg yooyu noonu. Ñu nekk fii, man ak sama benn frère bi ñuy wax Ibrahima Kouyaté, ñu koy wax Kona, présentement mi ngi États-Unis, ak sama yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Cheikh nekk fekk ay xaritam def école de football. Ñu bëri dañu jàpp sax que ni si am na benn coach boo xam ne que ñu ngi koy ñaanal Yàlla wërgu yaram, dafa xaw a tawat tuuti sax, Assane Ndaw. Ñu bëri dañu foog fa la débuté. Non, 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 benn waay bi ñuy wax Miller, mi ngi dëkk fii xaaral fii, kooku moo benn école de football, si kooku la débuté. Par la suite ma jox kooku extrait de naissance am. Bu ma ko joxee kooku, kii ko mujjee yor, Assane Ndaw boobu ñuy wax noonu, mook sama beneen frère Ibado mi ngi si suuf. Kooku ak Assane Ndaw boobu ay xarit la ñu woon. Kooku tam ubbi école de football, ñëw wax ma ko, ma ko nag jine ba soxla Dakar ko si yëg yëg daanu. Kon léegi yow ku ko mënta soxla yaa gën a yeyoo, parce que kooku si kër gi fii la dëkkoon ba sama papa di gaañu. Ma récupéré ay bulletin am, extrait am, jox ko kooku noonu. Extrait boobu sax dama defar yu bees, parce que boobu meeg Miller ba léegi mu ngi may dégg, maa ngi koy nuyu de passage, ku baax la moom it, sonoon lool ci xale yi moom it. Assane Ndaw boobu noonu moo ko defar ci football, moom ak ñi gën a siiw si xaritam nag. Dama ciy cité ku mel ni Matar Kanté, moo nekkoon na capitaine Jaraaf, ba nii nii sax mi ngi Jaraaf. Bon, ak buubu, kooku France la nekk léegi, mais ñëw na vacances, mi ngi fi actuellement nii. Buubu mi ngi këram, xëy na borom fa jaaree sax dina mën wax si Cheikhou tuuti. Kooku mu nekkoon seen capitaine équipe, parfois Cheikhou tak capitaine, parfois kooku, ñu ñaar yoonu awante capitaine bi. Ak ñeneen ak ñeneen ku mel ni Baye Serigne, moom it jeune si championnat yi fii, club yu mag. Bon, école de football boobu daal moo màgg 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 dem ba ñuy jee cadet, bi ñuy jee cadet, cadet Sacré-Cœur la football, jël fa coupe benn yoon, ñaari yoon. Après ñëw senior ASC yoon wi bi, sama frère boobu ñuy wax Kona, mu nekkoon président, nekkoon na président ASC bi, nekk joué na fa latéral, nekk fa trésorier, ba mu jël fa nekk président, joué foofu tamit, jël fa coupe. Bon, par la suite la ñuy toppatoo ay mbir, mu nekk yëgoo ba yëgoo moo ko yóbbu extérieur.
Ndax Cheikhou, cachet bu njëkk, naka la ko dundee bi mu nekkee professionnel, naka la ko doon dundee ak jamono ji? Ndax parfois dañuy gis ñoo xamante ne bu ñu demee ba dem tekk ci lu ñuy yëngu rek, dañuy xaw a am ay yenn changement. Ndax yooyu yëpp fekk na ci Cheikhou?
Bon, sant Yàlla, dañuy sant Yàlla. Cheikh ay mbiram ku ci xaj rek.
Da ciy xaj. Bon, li duuf si nag xajul si cin li. Ku ci war a lekk rek dina ci lekk. Waaw, ku ci war a laal dara rek dina ci laale. Waaw, sant Yàlla côté boobu bu baax tamit quoi, waaw. Bon, comme ñëpp ni ñuy dundee professionnalisme rek, mbégte, kontaan, xam ne benn xéwal wàcc na si kër, parce que tamit ak lu ñu mënta wax, macha Allah, je touche du bois, ku am professionnel sa kër da nga koy sant Yàlla, parce que bokk nañ si ñiy dagg bu mu gàccee ci ku xam li ko war. Pro yi bokk nañ si ñiy dagg bu mu gàccee si famille bu dee xam nañ li leen war. Kon ku ko am sa kër da nga koy sante Yàlla jusqu'à preuve du contraire. Je veux dire, parce que ñëpp bonuñu, comme tam ñëpp baaxuñu. Bon, dama ay haut ak ay bas, comme ni nga ko waxee sànq. Léegi am ñoo xam ne que dañuy dem ba am soppeeku, am ñoo xam ne que aussi sama benn kilifa daf ma ne suñu diw ko gore di la mu dire déet, nit du gore ba gore di, dañ ko doon jiiñ rek, musul gore. Kenn du am ngor di ko jaay, dafa jaay ngorom. Nit du am ngor di ko jaay, da koy amul woon. Kon ku am rek beew rek, man daf may bett, daf may bett. Damay jégalu tuuti, damay indi benn verset coranique bi Yàlla di wax: kallaa innal insana la yataxa. Nee na doomu aadama dina dem ba beew. Mu mel ni que dañ ko, on a mis un point d'interrogation. Dañoo laaj Yàlla: doomu aadama kañ lay beew? Mu ne an ra'ahu staghna, saa yi demee ba am koom-koom, saa demee ba am beew da koy dikkal. Mais Firawna kenn ëpp ko woon nguur, nguuru Firawna dootul am si àdduna. Qaaruun bi doon ànd ak Firawna, richesse bi mu amoon nit dootu ko amati. Kon lu waay am rek amit la rek, lu waay yor yoret la rek. Comme munoo fi yor lu, parce que loo yor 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 di nga jàkkaar loo xam ne que yaa ngi ko bëgg a jot te munoo si jot. Kon jarul beew. Kon muy pro, muy artiste, muy ak ku mënta yor, da ngay dal, reviens sur terre. Da nga war a ñëw xam ne yow lii la Yàlla jox du pour yow rek, pour àdduna bi yëpp la, nga sëdd si nit ñi. Cheikhu nag, nit ñi ñu ngi ci lekk seen wàll, ñu ngi ci lekk seen wërsëg, sant Yàlla. Moom famille bi mu bokk famille bu baax la, macha Allah, je suis ba famille. Bon, xëy na du wax borom xam-xam sax, parce que c'est trop dit borom xam-xam, mais ñu gëstu la ñu, parce que ki ñu ko tuddee kilifa la woon, imam la woon. Kër gi aussi tamit am na ñaari imam. Kon Cheikhou xam na diinam tamit daal, war na xam lu ko war waaye.
Ndax Cheikhou mi nga yoroon ba tey moom ak ndax Cheikhou mi nga mu njëkk ba tey moo nekk ba tey, wala am na ay nemmeeku ci moom quelques changements yoo xam ne danga naan kii nekk woon Cheikhou bi ma yoroon wala dara?
Xam nga, j'en profite de l'occasion lancer benn message à tout un chacun. Quand je dis à tout un chacun, mooy je reviens un peu en arrière que lu mu doon wax sànq. Am-am day soppi nit parfois nag, côté positif wala côté négatif. Côté positif mooy léegi da nga gis nit kii léegi dafa changé. Non, changé wul, activité mooy changé ak position am. Là dañuy comprendre nit ki tey su ma yoree lu toll ak million, ñi may fréquenté ak su ma nekkee milliardaire, ñi may fréquenté du ñu bokk. Kon léegi activité yi ak sama kii mooy changé, mais selon mu bàyyi xel nag toujours ñi si ginnaaw. Mais bokkul ak koo xam ne que dafa yor ba pare aussi beew, bon, wane benn kilifteef, benn autorité wala nii laa mel lu mel noonu. Ma ko defu daal laa jàpp loolu lu négatif la si ku mu mënta doon nag, muy cheikhu wala ku dul cheikhu, ak ku si autorité yi, suñu gouvernement wala ñeneen la ñeneen. Loolu pour ñëpp la, c'est valable pour ñëpp daal.
Lan moo la gën a neex ci Cheikhou?
Lu ma gën a neex si Cheikhou, kon lu ma gën a neex si nit ku baax mooy waxtu du ko raw. Loolu neex na ma ci moom. Waaw, loolu moom noonu daal, lu waay am lu dul Yàlla, man ñeew ma la. Man personnellement laa wax de, lu waay yor ak lu mu am gisuma ko, parce que nit yoroon na ko, da koy ñàkk si ñetti anam yi: dee jeexal, wala mu dee bàyyi ko fi, wala Yàlla def beneen façon. Kon man loolu du ma beew. Mais nag nit bu amee diine ko dama koy ñee, parce que diine day gën a sax si doomu aadama, day wane ay valeur am dëgg-dëgg ak lu ñu mënta am, lu mënta xew ak lu mënta am, am na diine. Su ma nee am na diine nag, mooy nit loolu yonent waxoon ne koo leen gis muy julli rek, seere leen ko jullit bu baax, parce que nit mën na la woon baax fekk li ci biir lu bon kese la, comme nit mën na la woon bon fekk li ci biir yëpp lu baax la. Kon dañuy seere li ci kaw, ku jullite la. Waaw, loolu neex na ma ne moom ku jullite, loolu neex na ma ci moom.
Lan moo la gën a marqué ci Cheikhou, loo xamante ni soo ko xalaatee rek da ngay ree ba sonn, loo xamante ni ay dégâts la nga xamante ni doon na ko def si gone?
Bon, loolu moom ak ay xaritam la ñu woon. Comme li ma la waxoon rek, maag sama frère bi ñu doon yoroon fii, pratiquement lu ci ëpp côté financier sama frère boobu moo ko yoroon, parce que mu ngi doon liggéey ministère de la santé, composant projet Banque mondiale fa loon liggéeyee. Bon, man, bon, benn salaire bu maigre laa amoon, bu insignifiant, parce que jàngalekat Temps yi sax boo xoolee liñ doon am tax ko demee noonu. Boo wax ma daaw ma def, parce que boo xoolee équipement yu si bëri, ay godaas yooyu moom wax na ko télé yu bëri, si presse yu bëri, que sama premier godaas, sama papa Youssou moo ko jënd, parce que sama frère bi tamit moom dafa tubaabe woon trop. Moom côté jàng la gën a bëgg xale yi kii, mais dama ne man comme jàngalekat laa, xale mën na jàng te du ko yàqal sport am dara. Maa gën a insisté seen côté sport. Léegi dama yoroon ay xaru laadum yu mu fa yoroon, dama jënd ay saako mburu yu bari. Su ma jënd saako mburu, dama koy dagg, maag ñoom ñëpp dañuy toog dagg saako yi mburu yi pour léegi ñu mun ko xojal xar yi ak ripaas ak yu mel noonu. Mais ñoom nekk saa yu ñu jógee sport entraînement, guddi bi dañuy jënd soow. Suñuy reeree ba pare, ñoom copain bi fi la ñu doon reer, sama yaay leen utaloon bool. Suñu reeree ba pare, guddi bi avant ñu tëdd, dañuy jënd soow pour poncer. Sama mburu yi la ñuy jël.
Mooy xar yi nga war a def.
Xar yi ma war a xont, mburu yi la ñuy jël boole ko ak soow yeeg mel noonu. Finalement sama mburu yi di manqué, kilo yi di wàññeeku, man comprendre ma laa xaar man la. Mais mburu yi may dagg nii nii nii, mburu yi xar yi lekkuñu ko, parce que man xam naa li may kanté bi may jox sama xar yi. Ndek non, du moom rek, moom ak ay copain am, ki ñuy wax Matar Kanté bu ak beneen xaritam bu ñuy wax Modou Camara ak ñoom Malick Diba, ay xaritam ñoo benn néeg la ñu leen joxoon suuf, ñoo doon fanaan ñoom ñëpp. Bon, par expérience man it, bon, excuse gros moom, ma jël nefere xar yi, puubu xar yeeg yëpp, mélange ko mburu yi, jaxase ko comme ça. Léegi xar yi mën nañ ko lekk, mais ñoom duñu ko mën a lekk. Ñoom dañ bàyyi ñu si xel, dañ ñoo tibb rek def soowee rek, ku kii rek mu ne eh, ku nekk sama morom eh eh. Bon, ñu yeew ma père nu defee nii, ma ne ah, kon yéen a jël mburu bi kon. Bon, loolu daal ñoom dañ koy fàttali, man dama koy fàttali. Waaw, loolu daal retaan na lool te lu ñu bàyyi xel la tamit, waaw.
Tey nag lan nga koy ñaax, Cheikh?
Li ma koy ñaax mooy na jàpp ne defagul dara. Na jàpp tamit ñi ko doon xas démb ak barki démb ñoo koy xasaat tey. Ki lay xas tey moo lay xasaat suba. Démb ñu ne ay borom ñaari jabar, na génn terrain, màgget la, na jox place bi xale yeeg yu mel noonu. Nga def benn performance bu ndaw wala benn évolution bu ndaw rek, ñu tàccu la. Alpha Blondy dafa am benn way bu mu way, mais si bambara la ko way, te ñu ne ay bambara lañ. Ne ka tegere fo ki lay yele sanf, ka tegere fo ki lay jigi, ne dañuy tàccu pour yéegal la, way président, président gi lay fal di tàccu, ñu ñee tàccu, way na génn noonu, ay xoolal amul dara. Noonu lay demee rek. Na jàpp defagul dara, mu jéem def dara. Mu na jàpp moom personnellement, na jàpp man defaguma dara, te mu def dara, ndax ñu tàcc ko dëgg, ko tàccu, tàcc bu positif. Sinon rek tàcc bu négatif lañ koy tàccu, waaw.
Naka nga gisee équipe nationale bi jamono ji ñu toll nii?
Bon, wax naa ko ñu bari bi ñuy am difficulté ci match, premier match yi passé, ma leen man ñu yëg en puissance moo gënal ñuy rabaissé wu nii noonu. Man moo ma gënaloon. Te boo xoolee chaque match di am tuuti, di am benn plus, chaque match di am benn plus. Même nii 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 match yi di ñëw, du ma Yàlla, du ma yonent, xaw ma liy xew suba nag, Yàlla ka xam, boo wax mooy gis Yàlla ka xam. Mais njortu naa, te loolu lislaam may na ma ko, njortu naa mun na gën a baax, war na mën a gën a baax sax. Waaw, war na mën a gën a baax. Démb tane na par rapport ak yenn équipe mag yi ngay am. Ba ne Burkina Faso am na expérience par rapport ak Guinée équatoriale, góorgóorlu nañ, jàmbaar nañu, mais seen expérience tam des na. Mais ku mel ni Burkina, boo doon def 10, da ngay def abaat yeneen 90 pour mu nekk 100, nga mun combler kii bi, yenn vide yi.
Papa, nuyu na, cant ak ngërëm ñeel na la ci, macha Allah, invitation bi nga xamante ni nangul na nga ñu ko. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaax li nga xamante ni rek mooy joueur ak ki nga xamante ni mooy sa doom du Cheikhou?
Bon, avant tout yéen la ñu war a remercier. Li tax ñu war leen remercier mooy ki la tàllal micro pour nga wax sa doom li la ci neex ak lan la war a def. Donte la boo amee la si naqari sax, du ñuy wax publiquement, mais yi la ci neex di nga ko mën génne publiquement bu mu xam ne man kat sama papa lii neex na ma ci moom, lii neex na ko ci man. Kon yéen la ñuy remercier d'abord. Ginnaaw bi ñu lay remercier tamit, di baalu ak tamit mbokk internet yëpp, parce que wax yombul, parce que mën nga wax nga jàpp ko lu positif, am na ko gisee lu négatif. Que mën nga wax tamit pour faire plaisir nit ñi ba jël ndaf lu naqari Yàlla. Mais boo xoolee lu neex Yàlla rek, xoolatoo lu naqari nit ñi. Te man damay xool lu neex Yàlla rek, dëgg rek laay wax te Yàlla tax. Bon, sur ce dañuy jégalu tamit mbokk internet yëpp, di leen wax nañ yokk ñaan. Du ma wax nañ ñaanal Cheikhou, nañ ñaanal waa équipe nationale yëpp. Te ñaanal équipe nationale mooy ñaanal Cheikhou, mooy ñaanal suñu bopp. Gaal boo xam boo ci duggee, su muccee nga mucc, mais bu suuxee nga suux. Kon nay bokk ñaanal ñëpp, ñaanal ko jàmm ak yiw. Looy ñaanal waa équipe nationale yëpp. Di wax Cheikhou encore na gën a góorgóorlu, parce que gën a góorgóorlu nekkul da nga yaafus, mooy fi nga teg si tànk avancé, parce que boo avancé wul rek da nga taxaw, te boo taxawee rek am ñu la dab, te suñu la dabee rek mooy leneen mën na jur leneen. Na gën a góorgóorlu, Yàlla mën na ko jàppale, parce que jullite na, baax na, amul problème. Na gën a yokk góorgóorlu. Waaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla far mbir yi, yéen aussi yàlla na leen Yàlla fay. Merci beaucoup.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.